Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal. Di wax ni seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci seen di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indil leen koo xam ne ko doon doyal ci moom, doon doyal ci moom, ndax lan min ngeen ko lool ci Tektal, ñu min ko lool ci Tektal, ndax day wax xam-xam, wax njëriñ, def njëriñ, doon koo xam ne que dafa gëm Yàlla te ci gëm boppam, jiitalul xaalis. Ku ko nar a fontoo ci xaalis mu ne la seetil kaneen, ku ko nar a fontoo ci xaalis mu ne la jëlal sa xaalis demal. Te tamit respecté na liggéeyam, dina ko teg ci GP, dina ku ko teg ci yoon daal. Kooko di kan? Boroom ñaari tur yi la wala ñetti tur yi, Cheikh borom produit yu baax yi. Bu la neexee nga bindal ma ko ci écran bi, bu la neexee nga bindal ma Cheikh Konté, ñaar yëpp siiw na. Kon Cheikh la ak borom produit yu baax yi ak Cheikh Konté. Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wër nga këpp, wër nga këpp bi lay seetaan, ak tur yi ban moo la ci gënal, Cheikh Konté ak Cheikh borom produit yu baax yi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateur wala seen internet yi leen di suivre, di ñu képp ka nga xamante ni yaa ngi jëflante ak ñun wala nga mas a jëflante ak ñun, macha allah. Di nuyu ñëpp waa Sénégal, waa biti réew, di nuyu ñëpp, macha allah, wax dëgg Yàlla fépp ci àddina bi, parce que ñëpp ñu ñuy bari na ñu ñuy jëflanteel, ñu ngi fépp ci àddina bi, wax dëgg Yàlla, ak ci Afrique bi daal, macha allah, ak ci Europe bi, partout dans le monde. Di nuyu waa Sénégal it, fàttewuñ kenn, macha allah, wax dëgg Yàlla. Di la nuyu yow it, di nuyu say équipe bi nga àndal yëpp, macha allah, ak waa Tektal TV yëpp.
Macha allah.
Laaj nga nag ne ma ba xam sama tur yi ban moo ma ci dàqal.
Waaw, boo doon sant bind ko ci écran bi, waaw.
Waaye dëgg la, xëy na ku nekk boo sañoon tur bi la sa baay tuddee moo lay dàqal ci àddina, te it moo ma dàqal. Waaye tur ba nga xamante ni kat ay nit ñoo la ko woowee ndax def lu baax wala jaay lu baax, lépp ci xam-xam tamit dañ koy nangu, macha allah.
Macha allah.
Bu ñu waxee Cheikh loo si teg borom produit yu baax yi, produit yu baax yi li ko waral ay garab xam-xamu cosaan lañ jël di ko composé, yenn yi muy faj nangam, yenn yi muy def nangam. Léegi nag ñu tënk ko rek tuddee ko borom produit yu baax yi. Loolu it macha allah ak sant la daal.
Ak sant la.
Bu ma ci nit woowee rek, macha allah, xayrun. Wax dëgg Yàlla, adresse bi moom ak identité bi benn la.
Macha allah. Benn la.
Wax dëgg Yàlla, ñi ngi nuyu ñëpp, fa tabarakallah, macha allah daal.
Macha allah. Cheikh borom produit yu baax yi kon, mais turam dëggantaan Cheikh Konté la. Cheikh Konté bu ñu ko bindee K la wala C?
KH la, xontay la.
Xon Konté.
Waaw, am nañu koy lii rek kontay ba tey.
Konté.
Waaw, waaye benn bi la daal, macha allah.
Ok. Benn bi la. Jeex na kon, bindal ma ko ci écran bi rek, boo ci bind bu la neexee sax bàccal ma ci ñaar yépp sax, mooy loolu bu baax a baax a baax. Cheikh borom produit yu baax yi, gis nañ ne fii Sénégal toll, maanaam nit a ngi dugg ci dara après di ko réccu, nit dugg na ci dara après dem ba ci biir gis ne bu teyoon gënoon na. Léegi ci wàllum listixaar lan bëgg ak seet, comme daanaka loolu mooy xam torche bi lay nital ci lépp looy dugg, nga mayam kuy takk jabar, kuy jënd oto, kuy tukki, kuy def dara, mu xool ba xam lii baax na wala baaxul, gën na wala gënul. Ku bëgg loolu ci téléphone, loo ko ci mënal?
Cheikh, su ma sañoon sax duñ ko waxtaanee, parce que xëy na lépp loo wax rek gars yi wax nañ ko ba noppi ba bàyyi. Wax dëgg Yàlla, léegi sax jamono gi toll na ba nga xamante ni sax boo ne damaa mën a seet wala boo ne damaa mën a nangam sax, ñu ne yaak ñooña ñooyam, fekk ñëpp yemuñu daal.
Yàgg ñooñu yem, déedéet.
Waaye su ma sañoon sax du ma si kii daal. Waaye bu dee wàllu seet wala listixaar, bu ko nit mën a tudde, lu ko nit mën a woowee rek, wax dëgg Yàlla, képp ku mu yitteel, nga bëgg a dégg lu leer wala nga bëgg a xam lu leer, incha allah ba mu leer naññ, lu bokkut ak ay layam layameek làmbatoog yooyu, fii ngay ñëw wala dañuy jóg ànd.
Ku mu yitteel, naññ naññ. Fii ngay ñëw, fii mooy adresse bu baax bi.
Loolu moom daanaka wax dëgg Yàlla, man ñi may seetal, ñi may booleeg ay nit ak nit moo ëpp, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Macha allah.
Parce que koo wax ba wax loo xamante ni leer na la kii xamu la, mosoo koo gis, xamoo ko sa aadama ak awa, dalaa woo rek, numéro téléphone am rek nga am ak turam biñ ko tuddee ak turu yaayam.
Xamuloo. Duru yaayam.
Man ku may seetal sa tur dëggantaan damay insister, tur dëggantaan laay wax ak sa turu yaay, turam dëggantaan ak santam.
Da ngay insister. Tur dëggantaan
Parce que tur dëggantaan bi la sa waaju tuddee, bu dee jullit nga, mu tudde la rayal la xar.
ak santam.
Xar moom dafay am lu muy def ci doomu aadama bi.
Signifié lu muy def.
Xar boobu sacrifice la, tuur deret la.
Tur deret la.
Des fois sama dégg yenn sëriñ naan tuur deret baaxul sax, damay ree, fekk ñooñu xamuñu lan la, xamuñu lu bari.
Waaw. Xamuñu la sëriñ comédien.
Bëgguma sax leeral si affaire tuur deret sax, su boobaa dinaa leeral ñu bari xam ak yooyu, waaye jaru ko. Waaye ku nit ñi buñ xamoo lu si njëriñu tuur deret, yaa xam nga jaru ko daal.
Ah, bu la neexee. Ah, mu def leeral ñu xam ko. Ah.
Du xëy na sax peut-être ñenn ñi bëgg ma def ko, waaye ku xamul rek xamuloo daal, macha allah.
Li anglais bi naan "if you don't know, you don't know", macha Allah.
If you don't
Waaye l'islam fu mu toll, tur deret fa la ko àggal.
Fa la ko àggale.
Waaw, loolu nag boo leen dawalee seen xel nag di nga mën a xam lu bari li ma expliqué.
Kon daal bu ne laa rayal xar saraxel wala nag, jàppal ne bu sëriñ ba du trian rek, loolu ba lu baax la.
Macha Allah. Loolu lu baax la, waaye loolu sax waxuma sax si sëriñ bak yooyu noonu. Xoola, bu la neex sax nga defal ko sa bopp yow.
Nga defal ko sa bopp.
Waaw, loolu xanaa leer na. Mais nag loolu leneen la daal.
Jeex na ko.
Waxuma nag nit ñi, waxuma nag ñuy rey nag, parce que ku nekk am na foo toll wala rey ak yooyu.
Sëriñ bi
Mais dama expliqué rek si benn kii rek pour yenn sëriñ nag rey tur deret baaxut daal.
Waaw. Baaxul.
Bëgg ko catégoriser ko benn côté.
Bëgg ko Mi ngi noonu mooy.
Mais daal ci wàllu listixaar, seex, képp ka nga xamante ñoo tufli sa tur, ne tur sàngam nga tudd, tufli ko sa nopp, bu dee julit nga, tur woowu di la topp, tur woowu dafa am ay rawxaan. Dama seet gi ma seet seetu rawxaan la, listixaar rawxaan laa def. Naa xam sa tur dëkkantaan ak sa sant.
Bu raxaan Ak sa sant.
Tur boobu nag yor naa loo xam ne dama koy liggéeyee ci mbiru seet, wax dëgg Yàlla, ma mën a xam mbiri nit ki lan exact moo ci nekk ak yeneen nangam ak nangam ak nangam. Ba démb rek mosu mujj kooku ne ma xanaa da ngaa xam diw diw mi, ma ne koy ama xaw ma ko, yaa ma jox aw turam te am mbokkam la moom.
De am mbokkam la nga kiiwaale ko.
Wallaay xam nga rek mi ngi noonu daal.
Ah, da nga tuddaale tur.
Ah?
Da nga ko tuddaale tur far mu ne xanaa
Non, tudd ma ko tur de, dafa am ku ma doon seetloo xale bu jigéen, moom laa njëkk a seetal ba pare sa suba ga muy démb gi ma seetal ko beneen xale bu jigéen.
waaw.
Ma ne ko nangam sangam bii la nekk, nangam sangam bii, nangam sangam bii, nangam sangam bii. Wax kay lu baree bari ci loo xamante nii ci jikko xale bi ak yu bari daal yoo xamante ne mënu ma ko expliquer.
Mu jàpp ne nag macha allah. Ok.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Xam nga yooyu moom sax nit ñi moom yàgg nañ ma ci xam, yooyu du dara, yooyu ba ñuy foo lañ ko doon jàng, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Waaw, seet moom boo gisee maanaam dama cee gis ñu ci sant bu baax a baax ne gis na ma yu bari, moo tax bëgguma ji nekkuma fa sax di ci contribuer bu baax a baax, di ci sori quoi.
Ba ñuy jàng lañ.
Moo tax mais li mu bëggoon xam, seet bi ak listixaar bi benn la ak et puis maanaam ñaata temps lay diire? Da ngay fanaanoo yow wala da nga naan ko maa ngi lay rappeler wala da nga koy audio wala lépp lu mën a nekk?
Man Cheikh fanaanoo ma kenn.
Fanaanoo kenn.
Man naa bañ am jot nag. Waaw, moo nga ma seetal nga dugg sa xaalis léegi, nga dugg sa xaalis léegi, ma toog lu mat 4 heures de temps wala 5 heures de temps ma seet ko.
Waaw, jafe naa jot moom, waaw.
Man nga dugg sa xaalis léegi ma seetal la léegi, ça dépend sama temps rek ak yooyu.
Sa temps rek, ok.
Comprendre nga? Parce que nit ñi ma man damay dem génn ji sarax yeeg wala ma defar ci garab yeeg produit yeeg nangam ak nangam.
Waaw, dem ci àll beeg dugg na.
Comprendre nga? Waaw, waaye man aw ma fanaanoo kenn wala yooyu. Képp ku ma seetal man naa bañ am jot na ba sa suba ko sax ma seetal la. Ça dépend rek.
Bi ça dépend.
Ça dépend sama temps rek, parce que ñu bari dañu lay seetloo, ñu bari dañuy ñëw nga defal leen ay garab wala ñuy ñaan wala yooyu. Xam nga, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ça dépend. Nekk ko ci benn nit daal.
Waaw, nekkuma si benn nit daal, maanaam wax dëgg Yàlla nekkuma si benn yitte it.
Kon mi ngi noonu. Nekk ko ci benn yitte.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Waaye képp koo xamante daal da nga bëgg seet gu leer nañ ñi, boo xamante nii bu la neexee ñu vocal la ko wala neexee ñu woo la, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Kon nag Kon jëlal numéro bu baax a baax, defal 78 397 65 93, 78 397 65 93. Numéro bi nag da ngay insister bu baax ci WhatsApp bi. Foo message mu yéex a tontu, dollil, mais yàgg-yàgg dina la tontu ak lu mu bari bari dina ci waslu àq bu baax a baax a baax. Bu dee da ngaa bëgg a ñëw nag, mu ñëw aslem.
HLM 1 école Lyon, bu ñëwee bu laajtee HLM 1 école Lyon, kum laaj kër Cheikh ñu wan ko ko incha Allah.
Bu ñëwee HLM 1 école Lyon rek, fu mu laaj kër Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté, ñu won ko ko bu baax a baax a baax a baax.
Ñu wan ko ko incha Allah.
Kon daal loolu moom lu leer la boo xam ne que daf koy lijjanti ci wàllum seet ak listixaar, kuy bëgg a dugg ci lenn ak lu mu mën di doon. Cheikh, léeg-léeg tamit nga seen kuy jaay ay oto wala kër wala ay terrain, bu jaree rek affaire am baax, mu toog lu yàgg mënul jar te mënu koo wanteer, surtout mën na doon famille buy jaay. Ku am lu mel noonu mën nga ko ci génn ci lu gaaw.
Waaw, loolu des fois nit ci rawaan day def lu mel noonu ci nit. Moo xam rabu cosaan la, moo xam say rabi bopp la, moo xam jinne ju lay yàqal la, moo xam def-def la, moo xam leneen, moo xam leneen, moo xam leneen.
Ok. Rabu cosaan. Waaw.
Sëriñ si bari nag dañoo xam ne ràññewut yooyu noonu.
Ràññewul yoon, ok.
Moo tax ma la sànq damay arriéraat, nit koo gis dafa am tur, am sant, am santam.
Am sant.
Léegoo-léeg ngay dund di dund di doxal di doxal, sa affaire taxaw. Fekk am na sarax bu ndaw bu muy laaj, xamuloo ko.
Bu muy laaj, ok.
Sëriñ si sax ñi la laaj loo xamante ni sax ëpp na loolu peut-être.
Ëpp na loolu.
Mën na ko bañ ëpp sax wala mu ëpp ko sax xëy na.
Mën na ko ëpp wala mu yées ko.
Mais lu ndaw loolu boo ko génnee sa affaire day décanté wu. Parce que nit koo gis nit la rek, dafa am lu koy doxal.
Nit la rek. Lu koy doxal.
Tur bi ñu la tuddee, tur ba dafa am ay rawaan yi si nekk. Rawaan yooyu lu nekk mën na cee nekk. Xam nga?
Waaw.
Léegi nag si la nit ki di mel nii, léegoo léeg nit ki mel na le, nangam sangam nangam sangam. Moo tax sarax lu am solo la si doomu aadama.
Sarax lu am solo la.
Xëy na nag ñu bari nag ñu ngi koy négliger ak yooyu wala di ko yóbbu fa am àggu fa. Waaye bu dee façon bi nga laajee nii, loolu am na ñu koy dund ñu bari.
Waaw.
Loolu nag lu bari dina ko def ko ni la expliqué ni. Léegi bu fekkee koo xamante ne dafa yor ay rabi cosaan yoo xamante ni man nga rabi cosaan mën nga ko yor di sangu ji si sa affaire te du tax mu bala.
Di sangu ji te du bax lu
Faj naa ñoo xamante ne ñi ngi ay rabi cosaan yoo xamante ni sangu nañoo seeni xàmbak bay bëgg a dee te dara.
te dara.
Dafa am yoo xamante ni yooyu yëngalu leen. Sarax moo leen yëngal wala nga yor sunguf soo xamante ni yeneen kër sëriñ si doo ko fa gis.
Doo ko fa gis.
Am na sëriñ soo xamante ni boo leen dem di faj ay rab duñ mas a faju rab. Ñaata ngis ñoo xamante ni ñi ngi doon daanuloo ay rab ay nit te ba tey faju wuñu.
Te ba ci faju ba léegi.
Faj naa si koo xamante ni Amérique la jóge, fii la ñëw seet si ma. Bi mu ñëwee fii, barki Alxuraan bi dem 10,000 la ma may ne ma jëlal. Gannaaw Yàlla maa tàqalika ak jafe-jafe am nekkee woon te ñëw na daan faju si loolu fay na.
May nga xam ne fay na la muy fay bay maye ndax kontaan te lu mu yoroon million sax noonu la koy maye.
Dafa ñëw fii Sénégal, ku am kóllëre, ku jigéen la, mat leen la tudd, maa ngi tudd wala mu wax sant bi mat leen.
Ndeysaan. Mat leen, mat leen.
Bu déggee dina xam lu may wax. Amérique la nekk, ñëw na fii nii fan yii bu yàggul dara seet si ma te Yàlla rek tax.
Macha allah, macha allah.
Te avant loolu dama jëflante moom ci leneen texte, dañ ko naroon dàq fa mu liggéeyee.
Waaw, nga fay coolo.
Billahi ma fay coow la, Yàlla xam na ko.
Mi ngi doon am na tamit keneen koo xam ne ko foofu naa ci ñëw sax, keneen boobu naa ci ñëw.
Billahi xam nga sant Yàlla daal. Cheikh, man ñi ma dimbali si doomu aadama ci faj meek
Ko koo xam ne dañ ko waroon a mandat de dépôt nga génne ko ci, naa ci ñëw.
man Cheikh, billahi xam nga sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla.
Macha allah. Léegi nag comme léegi yow yaa ngi tugg ci sarax, bu doon ñiy seetaan ni da nga leen di may ni leen sarax bii wala ñaan gi ku ko def mën na laa sauver ci lii, adduna bi yëpp di la déglu, nga jàppale leen ci loolu, ban nga leen di baaxee?
Waaw, bismillah, ñu lay déglu ba xam ban nga bëgg, sarax nga wax wala lan.
Maanaam koo xam ne que ay mbiram léeg-léeg mu taxaw, léeg-léeg mu jóg, mu bëgg muy dem 5 sur 5, nga digal ko.
Waaw, loolu nag mënoo wax sarax international ñëpp ñëpp kii, parce que nit ku nekk da nga am sa tur, am sa sant, am sa saraxu bopp.
Ah, mais ñaan nga am sa, mais kon jox ñu ñaan boog man loolu.
Mën ngaa niroog nag nit sarax. Su ma waxee sarax bi nii exemple ne sarax bi kat baax na, donte lu mu baax sarax yëpp a baax, mais nag lu ne am na si ku mu baax.
Waaw. Waaw, am na ci kum baax. Kon jox na la nga jox ñu ñaan boo xam ne que ki koy toog këram mën na ko defal boppam. Ban ñaan?
Comme ban ñaan?
Comme koo xam ne que ñaanu ku bëgg xaalis, ay mbiram di dox.
Ñaanu lan exact? Ñaanu ku bëgg xaalis.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom des fois du ma bëgg a joxe parce que sénégalais xam nga rek dañoo xaw a mën a war wala yooyu.
Côté, waaw, côté ko rek pour yeneen sëriñ si dem jàngi quoi, gëstu ci.
Waaye bu fekkee it ku bëgg xaalis, bu fekkee da ngay def commerce, mën nga bu dee mën nga yor course wird,
Waaw, bindal bu baax. Da ngay def commerce, mën nga yor kurus nga wird
nga def bismi basmala, mooy bismillah rahmaani rahim 300 300, waaw, bismillah rahmaani rahim
bismillahi rahmaani rahim 300 kese. Bismillahi rahmaani rahim 300 mooy 300.
300, alam nashrah 66 66 moo jàpp Allahu Yàlla lépp turu Yàlla dafa am de, lii turu Yàlla la.
300. Alam nasra 66, 66. Allah. Dafa am de tur Yàlla la.
Te xëy na sax bëgguma ko woon a joxe, waaye xëy na li nga kii moo tax ñun amuñu dara kolu ki ñaan.
Waaw, ñu kii jàppale waale
Lii am na kër ñoo xamante da ngeen doon dem si ñoom ay millions nga fay bàyyi pour ñu jox la turu Yàlla bu wér.
bu wér.
Lii bu fekkee da nga def commerce di ko def, barke Alxuraan kenn du la ëppale dara. Lii man maa la ko wax, du caaxaan.
Kenn du la ëppale dara. Dégg ngeen ko kon yéen ñi commerce bii moom commerçant yee ko moom kon.
Commerçant yi ñoo ko moom.
Bismillahi rahmaani rahim 300.
300, alam nasra 66 66
Alam nasara ba saaru jeex 66 muy 66.
66. Boo paree nga tëjee kanal salaatu ala nabi 100.
Nga tëdd ko tëjee ko salaatu ala nabi 100
Boo ko mënee def sax julli ba mu baax na moom. Bi lii boo ko defee une semaine, wallaay commencé gis ay coppiku, bàyyi ko.
chaque julli une semaine. Kontel dégg nga ko kon.
Commencé gis ay kii, bàyyi ko. Du caaxaan, tur Yàlla la.
Kon dégg ngeen ko commerçant bii daal commerçant yee ko tax a jóg moom kuy jaay.
Tur Yàlla ñu ko xam ñëpp Seex duy caaxaan.
Mais ñi def vente en ligne yëpp mën nañ ci bokkaale comme commerçant kuy jaay rek
Kuy def commerce rek yooyu bu la nee da nga toog sa kër li ne toog muy dox la. Waaye sëriñ ci nga gis ñi toog muy dox yëpp dañoo yor lu wér te wóor.
toog muy dox la. Waaw, barke Rasulaay, toog muy dox, barke Rasulaay.
Ah Seex, yow affaire ay lekketi kese naxuti dara de.
Li fi patriote yi bëgg a jëlee ah mooy toog muy dox bi beneen façon toog muy dox la nag.
Ah
Ah, ñoom Ousmane Diagne, ñoom Abdou Aziz Sall, toog muy dox bii bu dagan bi la de, boo ko doon toog muy dox bu ànd ak waa régime Macky Sall bi de, bii wérd la Alxuraan. Kon Seex numéro yaa ngi noonu, ku ci amul lu mu leer rek woo ko, mi ngi noonu mu defal la ko.
Seex, Yàlla lépp Yàlla. Non, man moom du ma defal kenn, ñoom moom nañ ko defal seen bopp.
Ah déedéet, maanaam tamit maanaam bu wóolul boppam nag la maanaam ca lam bëgg ca njaay ma nag mu soog a wax ak yow mu doon beneen prix.
Loolu moom waaw. Bu dee ku yor loo bëgg loo jaay mu jar, loolu am naa sunguf soo xam ne dama la koy jox, suukar nga koy booleel ngay yëy ko.
Waaw, sunguf si yéey ko.
Ki ma ko mujjee wax sànq yaa wax ay oto, sama xel dem si loolu, du ma ko maye nag loolu kii da nga koy kii nii sàqami ko.
Ah, doo ko maye. Waaw, mais yor nga ko sax mi.
Billaay am na ko xam dama ko koy joxoon yàggul dara, Touba la parking la yor Touba, oto yi si ginnaaw dafa pëndoon, oto yooyu moo njëkkoon commencé di jar.
Ah ah, kenn du poussière li
Yàlla xam na di caaxaan, xam nga rek Cheikh
non sunguf si ngay boole suukar def sex ko def nan.
da ngay sax ni rek yi avant nga boo yeewoo suba, avant nga def dara sa gémmiñ na njëkk sa biir.
Waaw, na njëkk sa biir.
Loolu Yàlla ay mbiram, Yàlla kàttanam daf ko wane ci lépp, surtout ci garab yi.
Laay la ci lépp ba ci garab yi dara raxu ko dara.
Garab dara da koo raxut, énergie la direct, ci la ñuy faj, ci la ñuy ubbi nit, ci mën naa yàq nit sax garab.
Mu ngi yàq nit.
Billaay am na loo xam ne sax du garab sax, boo ko bindoon nga wut su naka maire yi li ñuy saafee gerte noonu, pool yoo suuf soosu noonu, am na bu fa doo sax du garab, xam-xam bu ñuul la rek.
Li ñu saafe gerte. Waaw, xam-xam bu ñuul la.
Nga gis oto buy dem nii comme ko iñaane rek, man du ma def yooyu xam nga sax, waaye nga am loo bind nii si air bi nii rek, jël suuf si rek ëf ko oto bi balaa maa ay accidenté force.
Waaw, de accident. La ilaha illallah.
Du caa xam-xam bu ñuul la.
Ah, Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku.
Moo tax xam-xam dafa xam-xam dafa am daa Cheikh.
Cheikh Konté Konté la sant yi ñàng yi nag. Kon jëlal numéro bu baax a baax mi noonu ñu bindal ko ci écran bi ci yi mu wax nii bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Konté, kun liggéey ba mënul am liggéey, ak kun liggéey ba mu tëdd feebar, ak kun liggéey ba mu yàqule mënutul am dara. Ba léegi-léegi da ngay gis sax ay famille yoo xam ne que comme nit yu gaañu génn àddina, Yàlla moom gëm naa ne mooy reye, mais am na ci yenn sëriñ yoo xam dañ naan diw diw ko liggéey, diw ko def lii, xeet yu mel noonu, ba nga xam ne que amoon na ci famille Thione Seck bi rek, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ngay gis wax yoo xam boo ko gis ci TikTok sa yaram day daw daal, da nga naan lii nan la ko nit ñemee taxaw di ko wax. Yooyu loo ci mën a wax?
Cheikh,
Waaw.
gis nga, na ma Yàlla baal, waaye sëriñ bu am baatin du nangoo wax yenn yi ñëpp di ko dégg.
Ku koy wax rek noonu moom jàppaleel kii la folklore
Xoolal yow sëriñ yi nga xam ñu am baatin ba xam dañuy wax musiba wala déet.
duñ ko wax de.
Parce que loolu moo leen di may bës, moo tax ñoom foofu lañu wiiru. Bu amul xam-xam moom bës ngay mottali ko.
Bës ngay mottali ko billaay.
Loolu dong la. Nit ñi nag ñoom ñoo yeewu wut.
Waaw, kon ñooñu ñu moytu leen. Moo tax nee naa leen moytu leen sëriñi TikTok yi de, baax na, toog leen foofu rek.
Wax dëgg Yàlla. Maanaam Cheikh, xam-xam mën nga nekk TikTok sax yor xam-xam boo xamante ni boo defalee nit mu gis la nga ko wax.
Muy noonu, waaw.
Parce que TikTok moyen de communication boo xamante ni dafa tolloog jamono doomu aadama yi, suñu jamono ñun ñii ñëpp. Léegi nag nit kooku mën na porter ko message, moo tax da nga gis ay message yoo xamante ni ay xawma.
Maanaam xam nga yow tey Cheikh, yow ñëpp xam nañ yaay kan. Def nga say preuve ba am fo agsi. Ku la gis TikTok day xam ne Cheikh mii dafa bëgg a laabiire lii.
Dëgg la.
Mais dafa am ñoo xam ne que bu TikTok amuloon amuñu fu ñuy waxee. Léegi moo waral ñooy wax yenn penalty yi ci TikTok nga xam ne que amul dara lu leen lu naan leen li ëpp na wala li manqué na.
Dëgg la.
Moo tax ma naan leen ne ni moytu sëriñu TikTok yi nga xam ne que ku jóg rek waa ñe ah non dofuñu kenn xam ba pare.
Dëgg. Waaw, mais boo wax ñoom ñenn ñi ñoom it ñuy gàtt xel dañuy généraliser ñëpp. Fekk TikTok ñu baax ña nga fa, da nga fay dugg gis fa ay message suñ Sam Mbay jële si ay njariñ te TikTok nga ko jëlee.
Maanaam ñiy dugg TikTok di wax penalty tax. Waaw, bokkul de.
Am na ñoo xam buñ mënut sangu set, buñ duggee TikTok gis ku leen ko fa jàngal.
TikTok lu baax la. Am ko fa.
Am na ñoo xamante ne bu ñu amoon ab aajo dugg TikTok gis aajo boobu noonu nangam ak nangam.
Mu ngi noonu.
Moo tax bu kenn ay sëriñu TikTok ak nangam ak nangam, TikTok ak mooy YouTube, mooy Facebook, mooy WhatsApp, mooy lépp rek.
Non, xam nga yow avant TikTok da ngay feeñ ci télé yëpp.
Macha Allah daal.
Mooy sëriñ si nga xam ne que bëggoon nañ feeñ te télé nanguwul ñu mas a feeñ. Ñu jekku TikTok bi nag di wax penalty yoo xam ne que ku ko dégg dar sa gémmiñ comme yi nga naan ko amul baatin.
Dëgg la, dëgg la, xam naa la nga waaw, ñooñu dañ ci bari, damay romb léegoo léeg sax muy damay dégg léeg-léeg léegoo léeg sax damay dégg léegoo léeg nit ki sax ndeysaan ñu siy seet.
Waaw.
Man dama xaw a kii tuuti donte aw ma yenn temps yi sax, damay gis romb nii nii de gis sëriñ buy seet, ma toog déglu.
Waaw. Déglu
Bu waxee nii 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 rek ma ree rek jàll dem feneen.
nga ree rek jàll.
Léeg-léeg nga toog ni nit wax xam-xam xam ne kii nii macha Allah.
Mi ngi noonu.
Xam nga de moo tax maanaam nit ñi daal nañ xaw a nañ moytu daal, nañ moytu bu baax daal.
Te sëriñ soosu léeg-léeg dañ dul am adresse, amuñu dara maanaam. Xam nga lan moo tax ma wax la lii? Dafa am ñu may envoyé ay vidéo léeg-léeg ci TikTok bi, xam nga kii nangam buñ dugalee xaalis dootuñ jot waaja. Est-ce que comprendre nga xam ne que ci TikTok bi rek lañ basé wu noonu di bari na ci.
Waaw, loolu bari na si gars yi, loolu bari na si gars yi, bari na si. Te man xëy na bëggoon na, xam nga man dama xaw a dëgër fit si benn côté. Dama naroon def billaay ku ma ko laan ma bind sa liste. Am na ma naan client ma jël sama téléphone woo sëriñ ba ne ko man la diw sàngam, ku sudu sàngam kat dalaa nangam ak sàngam, loolu kat rafetut.
Rafetul.
Loolu yaakaar mas naa ko sa émission sama jumut.
Mos nga ko wax ma jël volonté woo ko wàññi ko yeddu.
Xam nga koo xamante ni xam nga woo nit, loolu def naa ko benn du ñaar, mais dama koo bàyyi parce que xam na te client yi sax jaruñu ko si ñi ñenn ñi boog, macha Allah, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga man moom mi ngi noonu daal, wax dëgg Yàlla.
Jaruñu ko. Waaw, jaruñu ko parce que dañoo war a yeewu te yeewuwun daal.
Mais nag ndeysaan nit ki tamit da ngaa toog ci internet wax ay wax, nit gëm la, yëkkati alalam jox la, nga bloqué ko. Loolu mooy lan?
Nga boole ko dafa ëpp.
Yëfi dof yooyu mooy lan?
Jeex na.
Yow koy jàppale woon nit ñi.
Billaay.
Wax dëgg Yàlla, nit ki boo jàppale nit ñi, yow jox la alalam nga bloqué ko, loolu rafetul.
Ndeysaan. Moo tax Wally Seck daal ñu ngi koy ñaanal waajuram bi fi jógee, Yàlla doole ko ak xaare àjjana ak kum fa fekk ak soxna moom yi ma jiitu ji ak so Thione Seck ma jiitu ak képp koo xam ne que nekk nga jiitu ji nga, Yàlla na la Yàlla xaare àjjana, dolli yërmande te aar sa njaboot bu baax a baax a baax. Mun daal li ma gëm mooy nit jaaga def na lu rafet ba jóge fi. Image am moom lu ko nit doon kii da ngay dégg ñu naan day sangi néew day kii, déggoo moo fi wax wala moo fi def lu rafet la nga xam ci moom. Kon nañ ko ñaanal, defal ko aar, Yàlla aaral ko njabootam, sàmm leen bu baax a baax a baax te bàyyi bëgg bës ba wax yenn penalty yi daal.
Amiin,
Côté boobu moom di nga soññee ñu moytu ko de.
amiin. Cheikh, maanaam li ma la waxoon rek, sëriñ bu amul xam-xam mooy mbubboo yéen nii.
Mooy bu booy yenn yi
Man li ma gis su ma ko doon wax ci internet, billahi dañ may wër fii, koñ bi la ñuy wër.
ni lay wër fi. Mais nga ànd ak dal rek.
Mais am na yoo xamante ni maanaam xam nga am na fu ñu toll ci at daal, maanaam bëgguñu yéen nii.
Waaw, bëggoo yenn il faut
Man bëgguma sax sama kër ay bari ay nit nii, déedéet. Man da ngay toll fa nga toll, ma lay ñaanal nga gis résultat yi sax, Yàlla xam na ko.
non yow moom organisation nga gis résultat yi. Non moom kay maa ngi nuyu Kandala si soxo.
Wala ma defal la sarax ngay gis effet bi léegi, du caaxaan.
Mi ngi noonu.
Xam nga Waaye ay woo ay wax yu rëy yooyu noonu.
Kandara Sissoko moom daf lay gërëm bu baax a baax ak Saliou Sidi.
Kandara maa ngi koy nuyu.
Kandara Sissoko ndeysaan borom France.
Borom France. Salif Sibi démb rek déggante nañ borom Espagne.
Saliou Sibi waaw.
Ndeysaan yaayam dafa wàññeeku.
Saliou Sibi bu tay gëj naa yëpp dafa ko oh gëj naa ko dégg kon.
Waaw, yaayam dafa wàññeeku.
Man naa ko message kon.
Wallaay Salif Sibi ñu am kóllëre macha allah.
Saliou Sibi message ma kon incha allah ndeysaan bu baax a baax. Ah kon daal Wally Seck yaa ngi koy ñaanal kon Yàlla defal ko jàmm ak sutura.
Wally Seck wax dëgg Yàlla ñaanalu ma ko moom.
Ñaanaloo ko ah ci jàll waaw comme ñaanal ko laa bëgg a déedéet fi may waxee non fi may waxee lii waajurum bi fi jógee ginnaaw jaale bi après ñaanal ko mu aar njaboot gi quoi.
Waaw, mais am nañ yéene Yàlla defal ko loolu. Ah, musuma toog ne maa ngi ñaanal Wally Seck ak yooyu. Waaw, ñoom Yàlla may ko xolu muñ rek. Am nañ ñeewantal ci moom parce que dafa metti nga ñàkk sa papa at yi si ginnaaw.
Waaw ok dafa metti.
Barki Dembo Njaay nga ñàkk sa rak, sa mag.
Ñàkk sa mag bu jigéen.
Dembo Njaay nga ñàkk sa yaay. Sëñ bi loolu dafa metti.
Waaw dafa diis dafa metti.
Man de su ma doon moom damay pause waay bi ba si kanam tuuti.
Pause
Waaw, su ma doon moom, waaye nag dina metti si benn côté parce que maanaam xëy na groupe am ñami dundal ak ñooñu.
ah liggéey.
Su ma doon moom laax da mu pause pas, ça dépend si moom rek.
Mais bu doon yow da pause ban at wala ñaari at
Xam nga boo nekk ñaata fekk ma mënut lool parce que ñi wéeru si ginnaawam ñi moom si moom lañuy moo leen dundal.
de mooy diis.
Xam nga loolu tamit nit ki da koy xalaat. Xam nga nit ki da ngay utiliser sam xel daal.
D'accord.
Waaye su ma doon naa pause tuuti kat, defaruwaat, segg li ngay segg, def li ngay def.
Ndeysaan bu suuti defarwaat.
Loolu nag ay wax la.
Ay wax la.
Wax dëgg Yàlla nga doog a ñëwaat nag. Boo ñëwaatee nit ñi dañ koy gën a bëgg ba ay jinne sax danañ ko bëggaale teg si.
Ay jinne dinañ ko bëggaale incha allah.
Billahi maa la wax loolu. Macha allah. Su ma doon moom daal dina kii.
Defarwaat da nga cee boole waale côté kaaraange wala defarwaat moom lu mu si ñëw ci lépp.
Waaw, defaruwaat ci lépp, ci staff ak ci kaaraangeeg ci lépp.
Waaw ci lépp incha allah.
Waaw, ci lépp parce que instant bi xëy na gisatoo macha allah xëy na ku ko mën a kii, ay magam ñoo fi nekkoon ak ay waajuram.
Taxaw ndeysaan.
Conseil yu ëpp doole ci àddina si ñoom la daan jóge, ñoom nekkatuñ fi, waaye xam na ki mu bokk, xam na ki mu doon.
Waaw macha allah.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla gën ko yokk ko kaaraange.
Gudd fan ak wér. Amin.
Xam nga Sénégal yi dafa metti ci benn côté, wax dëgg Yàlla metti ci côté bu ne ñun lu ne la ñuy gis, lu ne la ñuy kii.
Dafa metti seen làmmiñ yi mooy loolu de vrai. Cat yeeg lu ne.
Xam nga doomu aadama lu ne jaral na ko lu ne, wax dëgg Yàlla.
Même bëggoon ne la wala rek ne la sangat cat buy formaté mu set wicc mën nga ci dara cat.
Yor naa ci garab goo xamante ne mi ngi fële, daqaar gu rey nit la.
Garab gi ah daqaar gu rey nit.
Nit moo ci yëg xaru, am na lu muy àndal, da ngay rey bëy bu ñuul kukk.
Waaw.
Xam nga rek loolu ay code la, xam nga loolu ay mbir la.
Béy bu rëy ñu ko quoi. Après ay code la ñu bàyyi noonu waaw.
Xam nga nekkul lu xaraam, lu baax la.
Waaw.
Xam-xamu séeréer la. Man xam-xam damaa taal sama to dem fu nekk, dugg fu ne.
Dugg fu ne yow moom deux yaa ngi ci àll beeg ay Gàmbi beeg fu ne ngay dem.
Wax dëgg Yàlla àll bu ne dugg naa fa, macha allah. Yàlla dimbali ma loolu ak di yokk rek chaque jour. Su ma xëyee gis koo xamante yor na xam-xam boo xamante def gis la, su ma ne woon 1 million wala 2 millions la, su ma ko yëkkatee ma am jox ko mu jox ma xam-xam.
Waaw.
Man loolu moom man si loolu laa ne, nit ñi man résultat si laa ne, macha allah, dëgg Yàlla.
Nga yokk macha allah jaral na la lool. Jaral na la leen moo tax may wax ne ba nii may defee ak moom émission déjà dafa naqari deret ci dëggu. Léppam daf koy teg ci yoon quoi. Moo tax comme moo wax ma ne la wóolu naa ko ñeme naa ko ndax du trian du dóorkat te tamit baaxul nii rek yem ci quoi day farlu pour am résultat. Te loolu nag ku koy def moom sama nit nga. Te man jàpp naa ne sama xarit la ndax résultat xaritam la. Côté man résultat mooy sama xarit. Côté boobu àggaleel ci sunguf si nga ne ku ko def nan ku ko côté comme côté nga ko daal mais nit ki da koy sangoo.
Waaw, loolu pour wàllu cat ak leneen lu bari sax yaa xam ne nit ku ñu liggéey ba mu tëdd ak yaa ngi ko doon expliqué sànq.
Cat. Kun liggéey ba mu tëdd waaw ba mu feebar waaw.
Yooyu nit ku ñëwoon bu ñu liggéey bi indi ko nii, des fois nag nit dara dina nekk dara nga ne leneen la fekk du leneen.
Waaw. Nga ne leneen
Nit dinañ ko liggéey nga ñëw ne rab la fekk du rab, liggéey la.
fekk du rab.
Nit dinañ ko mën a bañ a liggéey sax fekk rab la te du liggéey.
Te du liggéey.
Waaye nit ki fii ak ñëwut ba nga ràññee ko nga gis ko bu fekkoon mënut a jàpp boppam.
Ba nga ràññee.
Am na ñoo xam bu ñu doon ñëw fii ñu leen lëng nii pour indi leen fii, Yàlla xam na ni macha allah bu ñu ñëwoon fii nii ñu lëng leen, bu ñu wàcc ñoom ñooy doxal seen bopp.
Waaw. Ñooy doxal seen bopp macha allah.
Dañoo yor secret yi.
Secret yi.
Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim.
It ma ne saa
Macha allah, Yàlla daf ñoo bàddil daal luñ bàddilul keneen.
macha macha allah. Kon daal mën nga
Mën nga ñoo ëpp làmmiñ fuuf di wax, waaye résultat kenn duñu ko ëppale ci faj ak ñaan, macha allah.
macha allah. Yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax. Kon daal kun liggéey ak ba mu tëdd ak kun liggéey ba mënul am liggéey ak kun liggéey ba alalam di yàqu yépp mën nga koo ci jàppale.
Yëpp rek incha allah rabbi bu ñëwee rek incha allah rabbi.
Sëñ Cheikh, léegi nag ñu ñëw ci wàllum rab. Gis na ne comme ni nga wax am na kër yoo xam ne que dañuy faj rab yi bàyyi li nga def ah doo bàyyi li nga def nangam ay at mais teewul ñooñu rab yaa ngi leen di sonal ba léegi. Formaté rab ba mu set wicc nit ki dem mu dem loolu loo ci mën.
Cheikh, loolu nee naa damay sunguf yoo xamante ni mayul rab dara, te sunguf yooyu mën ngaa wër téeméeri kër sëriñ, boo demee doo fa fekk sunguf soosa, parce que borom rab bu ñëwee mënuñ ca dara.
Mayul rab dara doo ko fekk ok.
Sunguf soosu képp ku ko amut xamoo ci rab dara.
Ku amul rek xamoo ci rab dara da ngay tànnatu rek.
Loolu man maa la ko wax.
Sunguf bi moom war nga ma ko woon ma koy xàmmee kon après.
Man maa la ko wax.
Bu ma ko gisee, fu ma ko gisul rek mooy noonu.
Wax dëgg Yàlla. Xam nga
Mais loolu nu ko nit kii defee, suuru la wala sangu la?
loolu sangu la, wax dëgg Yàlla sangu la, sangu la.
Après rab dootu ko yàqal.
Ça dépend nit ki da nga am maanaam loolu sax su ma doon wax si waxtaan si wàllu rab yow émission mën na jël une heure de temps.
Waaw, mën na jël une heure, comprendre.
Maanaam dafa am ñoo xam dañuy judduwaale rab, moo xam rabu cosaan la, moo xam seen rabu bopp, moo xam leneen ak leneen.
Duñ koy judduwaale.
Damay dégg ñaa damay rey rab rek nangam ak nangam, ay tappale la rek.
Waaw,
Comprendre nga?
comprendre naa li nga.
Mën nga ko def loo xamante ni nag sarax ba mu bëgg nga di ko def.
Nga di ko def.
Bu fekkee nit lay ñaan exemple mu gis yow rab, balaa mu laa ñaanal kat, balaa moo jéggi dara faa mu turala dara wala faa mu génne sarax sàngam doog laa mën a ñaanal.
Waaw. Waaw.
Léegi ñaan googu nag balaa moo kii ak yooyu noonu mën na laa génne tamit beneen sarax boo xamante saraxu bopp spécial la. Am na ñoo xam ne seen rab maanaam dañoo danger. Man su ma jëlee décision exemple Cheikh nga baal ma exemple rek nga am rab ma bëgg laa ñaanal, man du ma sóoboo ci yow noonu,
Dana danger. Waaw, ci waaw. Da ngay dindi boo xam ne que rey pour yow, li benn pour man, benn pour yow.
faa ma am loo xamante ne dama koy kii te waaw su sama diggante yow rek, comprendre nga?
Ok, waaw.
Léegi nag ma man accès pour mën la dimbali ak yooyu nangam ak nangam. Léegi nag am na sarax boo xamante ni mën naa la ko sax wax nga di ko génne chaque weer, chaque 3 weer.
Sa 3 weer.
Loolu moo la dimbali. Mi ngi sa téléphone daal di sa chargé, nga chargé sa téléphone nii rek mu am 100%, ngay manipuler dugg fu la neex, woote wuyu, liggéey sa lépp, mu dem ba fi xaw a vide yooyu ay def ay 5% nangam ak nangam, da ngay chargé waat.
Branché mu chargé. Dégg na sa waaw. Nga yóbbu ko.
Exemple nit ki noonu la war a di def chaque weer lu mu bon ba nit ki war na saraxe saraxu rawxaanam.
Ci kay sarax
Nit ki nag man ngay saraxe di xëy di saraxe soo fekk la ngay soo jàpput say mbir, donte la nga saraxe baax na, mais la nga saraxe jàpput say mbir,
saraxu rawxaanam baaxul sa baax na. Nga saraxe miskit fekk jàppul say mbir.
fekk jàpp say mbir. Man ngay kati 1 milliard saraxe fekk la nga saraxe jàpput say mbir. Sarax bu wér fii la affaire yi nekk boo bëggee dégg Seex.
Fii la affaire yi nekk.
Macha allah. Bu dee wàllu rab yooyu nga waxee nit ki bu yoree rab di daanu, bu ñëwee fi ma jat li may jot, xëpp ko li ma koy xëpp mu ne cocc, te du mën naa ko bañ a laal sax.
Masa waaw. Mu ne cocc doxi soxla, mën nga ko bañ a laal.
Mais fii gaa yi nga gis ñu ñëw, yow la kan ak yu nekk ay ñu si bari ay complot la daal, wax dëgg Yàlla.
Mais luy théâtre yow la kan foo jógee?
Ñu si bari bari ay complot la rek, wax dëgg Yàlla. Ñun ne dañoo dépassé, dama ko rus sax, wax dëgg Yàlla.
Ma ne d'accord sa non, dégg ngeen ko.
Waaw,
Kon ngeen moytu sëriñ yi faj rab mel na kuy théâtre ko am. Foo jógee? Di nga may jàmbur ah? Loo def ni ah gën a wala boog li ngay wax nga wax ko ci kaw nit ñi dégg ñu xam li ngay tari lan la boobaa ñu comprendre, mais wax ci suuf rek mën naa am. Cheikh ak rab daal, kon dégg ngeen ko, ku rab sonal nee na boo ñëwee di nga ci am lu kawe sa njort bu baax a baax a baax a baax.
maanaam rab dafa bari lu muy def la doomu aadama.
Li
Moo tax sax mel la buñ si naree kii rek mën na jël une heure de temps débat bi.
mën na jigéen non, kon baal ma bàyyi ma dugg fa rek te ñëw.
Wax dëgg Yàlla dafa bari lu muy def doomu aadama daal. Waaye ko képp ka nga xamante ni daal yow comprendre sa bopp, understand sa bopp, incha allah buñ jëflante moo xam lu mu ci mënti doon wax la ko daal, macha allah.
Cheikh, ku yëngutu ci wàllum concours nag, maanaam muy bac benn BFM ENA xeet boobu daal pour ak douane gendarme yooyu noonu pour am ci ndam yooyu loo koy defal ay càngat wala mën nga ci daal?
Loolu du problème. Waaw, ba tey mën na la jox ay càngat, parce que nit ki mën nga kii mën na ñëw di def concours, kii di ñëw def même concours, nga jox kii càngat, jox kii càngat.
Waaw.
Càngat yëpp yi nga ko jox baax na, kee mën naa at mi, kee mën naa bañ a at mi.
Waaw.
Fekkee la ko gàllankoor xamoo lan la, xamoo ay rawaanam lan la, xamoo dafa tëjuwaale nangam, xamoo sarax ban lay laaj, xamoo nangam ak nangam, xamoo nangam ak nangam.
Ok. Ay rawaanam lan la?
Moo tax nit ki da nga ko jox càngat, mais da nga ci boole saraxam. Mën ngaa ñëw tamit yéen ñaar ngeen def même concours, bokk ndey ak baay exemple sax, comprendre nga?
Du ci boole sarax. Waaw.
Sarax bi may diggal du bokk sarax ma diggal ko la.
Ok.
Ku nekk da nga am say rawaan, da nga am sa turu bopp spécial, su boobu dafa am lu mu jàpp nangam nangam, moo tax
Ndam sa tur bopp ak bu nga juddoo lan la rayal nam demee daal façon yi mel noonu. Ah, dégg ngeen ko kon daal sëñ Cheikh li mu wax moom am na solo bu baax a baax a baax.
macha allah daal.
Concours bu mu ci mën di doon rek wàllum xëccoo loolu du problème.
Concours daal Cheikh, loolu du problème moom. Kuy lijjanti papier ak
Waaw, ay kayit ak bëgg a tukki ak ku fa nekk bëgg a ñëw wala nga bëgg a yóbbu sa mbokk kayit wa ni barke Rasul
këyit ak ku bëgg a tukkeek, waaw, mooy ñaamuti këyit yooyu. Man ñaata la këyit laa green card sax génne naa ko Amérique, koo xamante def na Amérique 2005, 2005 la def Amérique.
dem waaw
Mais nit ñi ay warkat lañ Cheikh, billaay ay warkat lañ, déggatuma ko sax.
ay wër kat billahi. Léegi tamit ngeen xool am na sëriñ soo xam tamit mënul tukki, mënuñu génn réew mi. Léegi kon koo xam ne que nee na da lay lijjanti kayit te bu ko neexee dem di ñëw, moom de mi ngi dem di ñëw. Def nañ Dubaay ca kaw asamaan sa émission ba léegi gis nañ ñeneen ñi déema dem Dubaay, mais Dubaay deuxième division bi lañ dem quoi. Moo tax fan dem moom ak Cheikh moom foofu moom mooy loolu, day dem Europe fu ko neex dem fu ko neex ñëw. Kon bu nee laa mën na lii, war nga jàpp ne kon war na mën a nekk. Kon kuy tukki bëgg a yóbbu sa njaboot ak koo xam ne que da ngaa bëgg a tukki bëgg di ñibbisi ka delluwaat mu yomb la, neen ay kayit yooyu domaine am la. Macha Allah.
Cheikh, dëgg la, këyit sama domaine la, waaye nit ñi tamit nañu xaw a yeewu. Nit ki mën ngay tukki sax te doo mën a lijjanti nit mu am këyit, loolu it dara la.
Nun xaw a yeewu te doo mën a lijjanti kayit, naa beneen mbir la.
Nit ki da Man dama naturel quoi, je suis comme ça.
Waaw.
Nit ki tamit dëgg la, man ngay tukki te doo mën a yóbbu, te doo mën a lijjanti kenn mu tukki.
Te doo mën a lijjanti kenn, doo mën a lijjanti kenn, doo mën
Waaye loolu nag leneen la. Waaye ah képp ñun sax buñ tukki wutoon sax xëy peut-être mën nañoo defee nit too xam ne day dem di tukki.
Waaw.
Te am na si ñoo xamante ni ñi ngi sa àll ba,
Day dem tukki. Ñu ngi ci àll ba, loolu la defal nga gis ko te soxlawul.
luñ la defal nga gis ko. Te yoruñu oto.
Amuñu sax passeport.
Boo leen gisee xeeb leen.
Bariwul xaalis.
Seen kër jagut.
Waaw.
Cere la ñuy reere ak nangam ak nangam.
Cere.
Buñ la joxoon cere gi sax doo fa mën a lekk.
Jeex na kon bu ne am na daal.
Cheikh, damaa toog ëtt bu nekk sàkku fa xam-xam.
Ci sàkku xam-xam.
Am na si yoo xam ne Yàlla moo ma ko may direct. Parce que nit ki am na looy yor, Yàlla moo lay kii, macha allah, macha allah daal.
Ah man daal moom li ma xam mooy baaxaayam moom maa ngi koy wax benn jour. Parce que xam nga parfois nit ki doo bëgg a wax mbaaxam gi ma xam, mais am na ku ma xam koo xam ne ci jëf ju rafet. Cheikh dem na di siyaare ji sëñ Muntaxa. Bi mu demee xam naa ci oyofaayam am na yenn ñoo xam bu ñu ko gisoon dinañ ko fii loo fi wut. Te gëm naa ne am na ñuy wuyoo ko ministre dem siyaare ji sëñ Muntaxa, la fa Cheikh joxe ñu di wuyoo ministre Cheikh la mu fa joxe mën na mat fukkam ci seen liñ ko joxe. Te ñee bu ñuy dem dañuy tuumaal sëñ bi sax parce que dañuy jàpp ne bàyyi nañ fa lu dul jeex te fekk seen soxlay bopp lan fa nekk. Kii nag daf ko boole ak taalibe man ma xam. Am na kilifa gu mag gu fi masoon génn àddina koo xam ne sama xarit doomam la. Cheikh Bara Ndiaye xam ko, nga xam ko, ma xam ko. Kooku ci boppam moo ma seedeel ne ma ah Cheikh de 1 million nangam ci def na ko nii ci te man mii di ko jege yëguma ko. Mu doon témoignage boobu mën naa wax sax sëñ Habib Diop, maanaam waa kër sëñ ñaan. Mu doon acte yu rafet yoo xam ne xam naa ko ci côté social ci leneen. Social nag boo ko waxee rek da ngay dugal nit ki parce que nit ñëpp dañuy xëy indil lay facture daaw ak facture pharmacie bu lu ne ñu indil la ko ne la jàppale ma ci daal, loolu laay bañ a dugg, mais xam naa ne ku baax la.
Cheikh, man lépp lu mu dama ko def naturellement sans kenn sàkk mu.
De sans kenn sant ko te do sa mbiru bopp la, mi ngi noonu.
Loolu samay mbiru bopp la daal. Mën naa romb nit ñi xaw ma la xamuma, ma am feeling defal la dara te doo ma xam, ma yëkkati dara bismillah.
Nii noonu.
Yàlla foofu lay fayee nit ñi. Mais nit ñi balaa ñoo def dara fa caméra tàkk.
Fa caméra tàkk.
Te ñun nekkuñ ci yooyu.
Mi ngi noonu. Naata la jël appartement jox nit doo bëgg a wax daal.
Macha allah.
Façon yi mel noonu ak lu ne daal moo tax Yàlla na Yàlla gën a barkeel sa xam-xam bu baax ak sa yéene bu rafet, parce que man nit buy def lu baax di ko nëbb du ma bëgg tamit di ko yëkkati ci kaw di tooñ, mais xam naa ne ngir Yàlla tax ndax na ma ko xamee faneen lay jóge quoi. Sëñ Cheikh, léegi jigéen buy sëy nag doom tëkko wala jigéen balaa jigéen buy sëy, jigéen bu bëgg jëkkër ba pare ak góor bu bëgg takk jabar ak bu mu rëccee ba am jabar doom tëleen loo ci mën?
Waaw. Waaw, parce que nit ki moom Cheikh dina toll fu mu war a toll, jëkkër tëkko ba ci góor sax toll foo toll tamit jabar tëla, loolu day am.
Waaw.
Mën na nekk def def, mën na nekk it leneen wala leneen ak leneen, mais nag faaw ñu xool saw tur ak saw sant, sa turu ndey ak santam, boole lépp.
Wala leneen. Saw tur.
Si ñu seet gi ñuy xoole li si xaar raw xaan, te ñun lépp lu ñuy def si wàllu seet li si xaar la, te li si xaar gaa nañu li si xaar raw xaan rek bari, waaye xamuñ sax li ñuy wax.
Waaw. Xamuñu li
Wala lazim man Cheikh chaque àjjuma dama war a tuur deret.
Chaque àjjuma.
Loolu sax bëgguma ko woon wax, loolu leneen la pour si wàllu li si xaar gi may def nii.
Ah du leneen la. Laa ilaaha.
Duy caaxaan. Man dafa am feneen fu ma toll ci wàllu xam-xam.
Ci dimension yi Sacrifice lu sell ngay def, kurus nga yor.
Sacrifice su ma nag. Waaw, yor nañ xam-xam yoo xamante ni sax faalewul ñay sacrifice. Ñay sacrifice defuñ benn résultat, boo bëggee dégg-dëgg. Defuñu résultat.
Dégg ñaa nga bee fi nekk rek, waaw.
Waaw, ñànga la fi nekk dof dof loo ko sol ay yére yu dof ak yu ma xamut. Nekkuñ ci yooyu.
Billaay.
Xam nga macha allah daal. Ñun dañuy yor xam-xam yoo xamante ne nii nangam fii toog mu sotti feneen foo xamante ni sax nekkuñ fa.
Waaw.
Mën na tax ay kilomètres kilomètres sama diggante ak yow. Xam nga.
Masha Allah.
Waaye képp nga xamante ni amuloo jëkkër wala yooyu noonu daal, buñ ko xoolee ba xam ne lii ko war a incha allah ñu teg la si sart boobu noonu macha allah nga kii ko daal. Mën naa si may xam-xam boo xamante ni sax xam-xam bu ñuul la, jërul sax nit ki di ma woow. Na jël saw moo xamante ni maam am fas la.
Saw fas.
Fas moo xamante dafa saw si suuf.
Fasu saw ci suuf.
Nga tonni saw yi moom noonu.
Waaw.
Fas bu góor ak bu jigéen.
Waaw.
Moo xam bu góor ba nekk Fatick, bu jigéen ba nekk Tamba.
Wa
Comprendre nga, mu saw ba si suuf rek nga tonni saw moomu noonu.
nga tolli saw mi, waaw.
Nga teg ko fenn weer ko ba mu wow.
Weer ko ba mu wow.
Ñaar saw yëpp nga jaxase ko. Nga wut tàgg moo xamante ni maa ngi may xam-xam Seex billahi wallahi taala di caaxaan.
Nga jaxase ko. Tàgg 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 ay ñoom fa ay dara yi duñ xam luy tàgg de.
Non, waxuma tàgg mi de.
Am tàgg, waaw.
Du tàgg.
Du tàgg yi de.
Dama bëgg a wax ma xam-xam bi moo garaaw moo tax Seex.
Moo garaaw, ok.
Bëgguma ko kii sax waaye xam nga.
Mais àggale àggale lii comme ni ñaa ngi ko doon noté pour def quoi.
Sant xam nga
Nga jël tàgg mi, waaw.
tàggum pitax lay doon.
Tàggum pitax. Waaw, ci séng yi ngay dem wuti ko wala kàdd yi, waaw.
Tàggum pitax. Tàggum pitax wala sump yi it léegoo léeg yenn sump yu mag yi xam nga nga dem wut ko nga dëbb ko ba mu kii.
Wala sump yi mu nekk, waaw. Dëbb ko, dëbb tàgg mi, waaw.
Dëbb ko boo ko amee ba pare daal nga dëbb ko ba mu nekk sunguf yooyu nga boole nga boole kaak suufu saw mu sawum fas mu góor mi ak suufu saw faw waaye su ñaari suuf mu dañ koy boole ba pare après rek mu nekk benn rek nga weer ko ba mu wow rek Ba pare nga bala ko tàgg mi yëpp jaxase.
Ba mu nekk numéro yaa ngi ci écran bi, waaw. Ba saw mi, suufu saw mi, waaw. Waaw. Jaxase.
Nga comp sangu. Xam-xam bu ñuul la seex.
Bayre la.
Xam nga du bayre de. Loolu pour ku munul am góor, gis góor dégg alxayri la.
Muy góor ak jigéen.
Tuddee bayre daal, maanaam ku bëgg am jëkkër wala bëgg am jabar.
Ok.
Loolu la daal.